Ak fi ñu war, c'est la fédération.
Affaire
Nañ wax dëgg nag, dëgg wax neex Yàlla, fédération bi def na liggéey bu rafet. Mais liggéey bu nekk dana am luñ ci mën a wax, luñ ci mën a critiquer. Loolu ala kulli.
Affaire Sadio Mané bi, noo ko jàngatee, monsieur le ministre? Affaire Sadio Mané bi, noo ko jàngatee?
Man, biñ ma nee Sadio xeex na, bett na ma lool. Parce que man, Sadio Mané, xam naa ko depuis mu am 16 ans ba mu àgg fi mu àgg fi. Mosuma koo gis mu xeex, mosuma koo gis mu manqué respect nit, mosuma koo gis mu def lu nga xam ni bokkul ak discipline. Mais mën nañ comprendre aussi ci vestiaire lii am, mën na am, parce que seen vestiaire équipe nationale Sénégal, du ñu wax lépp lu fa xew. Parce que suñu doon wax lépp lu fa doon xew, Sénégalais dinañ jommi. Parfois da neer yi dañ am tàng tàngaay, gars yi loolu. Mais lu tax gars yi génne loolu def ko ci biti, doo jaaxal na ma. Parce que même suñu vestiaire équipe nationale am na lu fay xew. Ah. Vestiaire équipe nationale yëpp am na lu
Et position presse allemande bi nag, nga xam ne dañoo jël kii ci Leroy Sané, bàyyi Sadio Mané. Boo déggee presse allemande bi, ñoom ci kee la ñu jël position, Leroy Sané. Yéen, en tant que autorité sénégalaise, yéen it nan ngeen di def ba protéger seen poulain?
Non, Ministre des sports, gis naa ko mu def un communiqué. Man wax naa ak moom directement. Lu ma wax ak moom du lu may porter sur la place publique, parce que am na lu ñu seq lu bëri lu bokkul, dafa bokk, dafa lu bokkul ak sport ak nii rek. Mais dama nekk mu kilifam, mu nangu ko itam. Kon ñuy waxtaan, mais bu fekkee ni daf koo dóoru ñoonu lu, à tout moment c'est condamnable. Te lii du Sadio. Donc lu ñu ñaan mooy rek Sadio delluwaat ci valeur am, delluwaat ci forme am, ba satisfaction sur le terrain, hors du terrain yi mu doon joxe, ñu continuer di ko joxe. De ce débat là, il faut rapidement le clore, parce que Sadio am na d'autres objectifs ak d'autres autres choses du ko xaar ku dul day xeex vestiaire.
Il faut ma poser la question ci Tëngéej.
Waaw.
Bien que sax président waxoon na sëriñ mooy suñu jumaa ji dina daanu, dina daanu jumaa ji, jumaa ji Tëngéej.
Waaw.
Monsieur le ministre, président waxoon na dina defar jumaa ji. Yaay ministre de l'urbanisme. Jumaa ji, bis boo fa déplacé woo, xam naa la, man xam naa ne vous êtes un homme de défi. Ko xam naa ko man. Xam nga, parfois nit ñi, boo yorul nguur, boo demee ba nekk ci nguur, génn si, lañ lay doon la xam. Am na ñu bëri ñu nekk ci nguur, génn ci nguur gi, ñu ne nekkate waa ji nii la mel, laa ilaha illallah, nguur baaxul, naka kii ku baax la. C'est parce que boo nekkee ci nguur, parfois ni ñu lay xoolee ak boo ci génn doon benn. Mais xam naa la te Tëngéej, jumaa ji mooy deuxième jumaa après jumaa wu Pire bi gën a mag. Dañ ko classé patrimoine historique. Tëngéej, jumaa jaa ngi noonu. Tey jii fa laa jullee. Tey dama jël fan dem julli foofu. Franchement, c'est un cri de cœur. Président moo ko waxoon ni muy defaree, def na def jumaa wu sëñ Babacar Sy, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, muy jumaa wu Tëngéej. Fa la préfet de jullee. Tey bu président ñëwoon, heure jumaa jot, fa lay jullee. Na ko defar. Beneen bi mooy canal bi.
Beneen bi mooy?
Canal bi. Canal bi 13 kilomètres, ñu bëgg ko tëj, te le canal est vétuste, monsieur le ministre de l'urbanisme, vétuste, amul profondeur, amul dara. Ñu bëgg ko jël tëj ko. Bu ñu defee ni ñuy def ni avec Promovilles, tëj canal bi, yéen ñëpp yéen a may seede, ñu ngi ci dernier jour koor, on va vers le déluge à Rufisque. On est confronté à un problème d'assainissement. Te Mamour Diallo mi yor ONAS xam na ne Tëngéej dafa am problème assainissement. Terre baa ngi fi, autoroute baa ngi fi, avancée de la mer mi ngi fi. Bu ñu jëlul ay dispositions nag régler problème Rufisque, fa ñu jëm du yàqu.
D'accord, ñu bàyyi ko mu kii foofu.
Bien que actuellement, attends rek, attends rek, cri de cœur la. Te Tëngéej moo métti, c'est une ville historique, mu nar a dee. Dafa nar a dee.
Ñu bàyyi ko mu tontu.
Te suñu ville mënuñu nangu mu dee. C'est une ville historique comme Saint-Louis. Saint-Louis ngi nii, ñu ngi fay defar hôpital de dernière génération, lépp ñu ngi ko fay def. Seen Tëngéej bëgg a dee, loolu nit ñi mënuñu ko nangu.
D'accord, Oumar.
Te nit ñi war a kaasal, kaasal ñu. Conseil des ministres et tant d'autres, réglez-nous le problème de Rufisque.
Très bien.
Bis bu déluge amee, gars yi jël ay dispositions. Boobaa di nga xam ne monsieur le ministre fii toogoon nañ fi, moo def cri de cœur par rapport au problème de la ville. Ñun bu ñu àndoon, mën a yow tey dem Tëngéej, boo xoolee canal bi, yow en tant que ministre da nga ne arrêté, kenn du ko tëj, parce que lii du ma nangu ñu di ko tëj bu subaa mu am problème.
D'accord.
Dimbali nañ ci ngir Yàlla.
Alors ñu bàyyi ko.
Waaw, ci jumaa ji, c'est vrai, bi fa président demee, ma àndoon na ak moom. Population yi wax nañ ko, mais dañ ko ne woon semaine prochaine na réglé. Mu ne leen état du demee noonu, parce que dafa am ay procédure.
Mais bi ñu génnee ci saa si, nee na ma: Ablaye, il faut prendre les dispositions pour aller voir et me rendre compte et voir quelles sont les dispositions que nous allons prendre. La semaine prochaine, inchallah, une équipe va descendre là-bas et va voir ce qu'il y a lieu de faire en respectant les procédures de l'État. Parce que procédures yi, boo ko respecté wu tamit, après ëllëg gars yi ñu ngi fi ñu dóor. Alors beneen bi ci li nga wax ci assainissement bi aussi, je prends bonne note. Prends bonne note, dinaa ci wax ak Mamadou Diallo, mais aussi wax ci ak ministre Serigne Mbaye Thiam. Xool, parce que loolu aussi c'est ça. Moi, je dis toujours que les populations doivent jouer le rôle d'alerte. Un gouvernement ne peut pas tout faire à la fois et ne peut pas tout savoir. Léegi léegi sëñ Saliou, bu ñu entamé émission bi, mu ngi may fàttali Liberté 6. Comme ni nga defee plaidoyer aujourd'hui pour Rufisque. Mais je rappelle aussi que Ismaël Madior Fall nous rappelle toujours la place centrale de Rufisque. Man, j'ai appris par lui que la Dakar était la banlieue de Rufisque. Rufisque moo njëkk a nekk ville. Donc vraiment, ils défendent la chose, mais ensemble, comme vous l'avez dit, on va attirer l'attention des autorités compétentes pour que ñu mën a dox.
Vraiment, poos yi ni mu fay balee métti na. Am na sax quartier yoo xam ne dañu koy baare.
Ñu góorgóorlu.
Waaw, mais xëy na peut-être ñoom seen compétence xëy na dafa loolu daf ko dépassé, ndax Médina, pour nga daw fa sax si mbedd yëpp dafa métti. Am na mbedd yoo xam dañ koy baare carrément ndax ndox moo xam ne daf fay bal di fataa ci mbedd yi. Jàppale leen Médina.
Waaw, danañ lëkkaloo suñu effort. Loolu Bamba Fall tamit posé na ko. Bamba Fall posé na ma ñaari problème yoo xam ne tous les jours mu wax ma ko. Mooy c'est les bâtiments menaçant ruine ak l'urbanisation de Médina. On va conjuguer nos efforts pour avec le gouvernement, parce qu'il y a des efforts Gouvernement bi moo ci, gouvernement du ministre bi rek, ministre de l'urbanisme moo ci intervenir.
Donc li la dese bari na.
C'est toute une politique gouvernementale qu'il faut mettre en chantier.
Donc projet yi bari na. Ci noonu dañuy jeexal la première partie, dem jëli li ci internet bi, ànd ci ak Nafi Diaye. Gën a fës ci internet bi.
Li gën a fës ci internet bi tey, Fatou, dafay ñëwaat rek ci xëy na li ñu tijjee émission bi, mu di la conférence de presse de Idrissa Seck mi nga xamante ni daal dinay wax définitivement ses intentions et annoncé waale en même temps sa candidature aux élections de 2024, aux présidentielles de 2024. Loolu nag daanaka site internet yëpp moom la ñu dagg reprendre ko sur la toile. On a vu Sénégo, Dakaractu, Actunet, Seneweb ak IGFM, yeneen i site ñëwaat nañ ci waxtaanu yaatu bi nga xamante ni moom Idrissa Seck doon na ko seq ak taskatu xibaar yi. Wax na itam ne seeti na ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko en moto et que julli na fa fajar, seq na ak moom waxtaan. Loolu nag ba mu ca jógee, internet yu bari ñoom dañu def ay post, ñeneen internet yi commentaire, ñuy wax ni Idrissa Seck moom comédien la ñu ko jàppee. Wax ni itam en tant que leader dans son centre de vote, plus précisément ca bureau de vote am, amu fa woon benn voix et tu te prends déjà pour un président, man sax maa la ëpp chance pour nekk président. Loolu benn page bu tudd Jàmbaar moom moo ko daal di wax. Baatu dëgg itam moom nee na mu ngi remercier le président Idrissa Seck, wax itam ne activiste républicain yi ñoom dañu war a focaliser wu ci l'actualité de Idrissa Seck, di wax itam ne nañu moytu confondre objectif yi. Wax na dëgg, nañu focus ci li nga xamante ni moom moo di 2024. Nimzi Nimaga itam ñëwaat ci li Idi wax ni le 27 mars dernier daal dinay jullee kër ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Comme quoi que il y a énormément de postes aujourd'hui ci ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck. Ba tey leneen loo xamante ni itam, Fatou, lire nañu ko tey ci site internet yi, mu di l'annonce qui a été faite par le Conseil de théologie musulman, di wax ni li nga xamante ni moom moo di Korité bi dañ ko féete vendredi 21 avril fii ci France, parce que ñoom daanaka ñi ngi woorandoo woon nañ ak ñun. Kon ñun am nañ chance su féete Korité ak ñoom. Apparemment tout le monde va fêter la Korité ensemble. Ñun ñëpp a woorandoo woon nañ, ñun ñëpp ñu waree ndoo, kon mu gën a rafet. Lii bokk na ci post yi nga xamante ni tey, Fatou, commenté nañ ko itam massivement sur la toile, tout comme le ndogu bi nga xamante ni moom moo amoon. Maa ngi ko doon wax démb ci groupe WhatsApp bu jeune reporter yi, ñu amoon invité Bougane Gueye Dany di njiital la grande coalition du Gëm sa bopp. Moom nag dafa waxaat ni pare na pour nekk directeur de campagne yu benn parti politique. Alors aujourd'hui, on a titré que Bougane Gueye Dany exclurul être directeur de campagne de Sonko. Bi le poste nag reprendre nañ ko quand même massivement, wala yooyu les informations nga xam ne joxe na ko ci boobu les groupe WhatsApp, reprendre nañ ko massivement. Et puis il y a même d'autres sites internet qui vont plus loin, wax ni moom nee na pare na pour nekk directeur de campagne yu Abdourahmane Diouf. Ñenn ñi ne Ousmane Sonko, ñeneen ñi ne directeur de campagne rek la wax. Ak lu ci mën a am daal, lii bokk na ci li gën a fës tey ci internet bi. Ay Joma.
Ñoom ñaar ñi, bu ñu àndee, xel mën na ko nangu.
Kan ak kan?
Moom ñaar ñi.
Bougane ak Sonko.
Parce que dafa am ku ne dafa am foo jóge, jóge woo ci parti, da ngeen créer seen mouvement ba Yàlla may nañ ngeen toll fi ngeen toll. Mais quant à PDS ànd ak Macky Sall, xel mën na ko nangu ndax ñoo bokk idéologie. Ñaar ñi mën nañu ànd. Yii lañ nit ñi mën a concevoir. Ñi mësul def dara ànd, loolu xel nangu na ko.
Ñi mës a def dara ànd.
Mais waa PS nañ ànd, waa PDS ànd, ñi gëm idéologie, ñi gëm lii ànd. Foofu lay neexee.
Ayca, ba tey Fatou, leneen loo xamante ni itam vidéo la bu viral, mu ngi nekk pratiquement di inonder la toile, mu di benn chant religieux boo xamante ni dañ ko dévoyé au rythme d'une chanson de Vigie. Et puis mën nañu seetaan tuuti rek ci vidéo bu ko defee moom sëñ am en 2 secondes rek bu mu mënee wax, bu dee comprendre na lii ñu nar a seetaan, lan la ci ñi ko def wala ñi ko doon tëgg jublu. Sëñ am dafa mel ni jàng yi mujjee naa doon taaxuraan.
Waaw, xam nga diine kenn du ko fawe. Ak lu mën a xew ci àddina, la tax nga ab santé ci soirée ba, santé ko ci boîte yi, boo ko gisee ci baas yi, Yàlla newu fa. Ak fu ñu ko mën a defee rek, ndax boo ko xoolee nii rek, waxuma sax tëgg mi, waaye jaxasoo gi góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo rek, loolu du diine. Ak fu ñu ko mën a déggee, nuñ ko mën a dunde rek, mooy diine moom ku koy fawe ku nekk, Yàllaa ngi lay xaaru bis. Dafa mel ni diine Sénégal léegi dañ ko fexe ba mu méngoog jamono. Nit ñi sax dañ koy fawee léegi naan diine ak jamono. Baat boobu war nañ ko vérifier bu baax, lan mooy diine ak jamono. Mooy fexe ba méngoo ko comme ni nga ko yëgee ak ni nga koy dundee. Diine yaa koy dab ngir Yàlla pay gam la ci tegal. Waaye diine du la dab ngir sa sago ni ngay doxee. Te folklore meeg foy yi moom léegi daanaka ci baas yeeg yi moom boo fa demee doo gis Yàlla moom.
Ah rek ñaan Yàlla jéggal leen ci yërmandeem ci barke weeru koor bi. Fatou, info bi mujj dafay nekk peut-être photo wala cliché wu Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xamante ni fan yële moom la ñu waxoon ni dafa am ay cliché yu bees ba daal di vérifier li nga xamante ni moom moo di authenticité bi. Alors njabootam nag daal dinañu koy racheter et puis tey daal dinañuy sekk ab waxtaan bu yaatu. Ki nga xamante ni moom moo nekk daanaka fondat, comment dirais-je, ki gérer acquisition wu image wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Mouride yi, seq na waxtaan ak suñu confrère yi nekk fële ci France 24 ak itam TV5 Monde, ñëw ci anam bu yaatoo yaatu ci ni ñu jëndee photo yi, ni ñu ko jëlaatee ak mbégte mi nga xamante ne ni am nañ ko ak fa ñu jaar surtout ba daal di xoolaat ndax photo yi authentique na ou pas. Lii itam bokk na tey ci li nga xamante ni moo gën a fës ci internet bi. Fatou, xanaa rek ñu jaare fa souhaiter leen un très bon week-end ba lundi incha Allah.
Merci beaucoup, merci Nafi Dieye. Alors ci noonu ah waaw, jërëjëf Cheikhul Khadim, dafa am solo. Alors dafa am solo, monsieur le ministre, amoon nañu mbégte daal sur le plateau. Cadeau bi Teria moo la ko jox ak Subowa, ñoom ñoo la jox également boisson boobu. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi la doon seetaan.
Maa ngi leen di remercier ci cadeau yi, vraiment kontaan naa ci lool. Kontaan naa encore une fois ñëwaat ci débat wu Sen TV. C'est la première fois nag ma ñëw Ndoumbelane. Ñëw naa Sen TV yu bëri, mais c'est la première fois ma ñëw Ndoumbelane, trouvé fi l'expression plurielle, mu nekk démocratie. Ñu waxtaan et puis ku nekk ak say arguments, mais chacun en respectant l'autre. Moi, je pense que c'est ça qui fait la beauté du Sénégal. Te ñun ñëpp ñu nekk suñu conviction, ñu xeex pour suñu conviction, mais en se respectant. Suñu respecté wante rek suñu démocratie, démocratie bi nekkatul alalu nguur gi ou alalu opposition. C'est un bien du peuple et nous devons le défendre pour surtout ceux qui sont battus dans des moments extrêmement difficiles de démocratie dans ce pays. Parce que nit ñi, tu as l'impression que boo nekkee ministre bu ne, tu n'as pas de passé, tu n'as pas de vécu. Les gens veulent te diaboliser. Mais loolu, débat yu mel nii day tax ku ci nekk ñu xam mooy kan. Et li fa am importance, ce pays-là, nous l'avons tous en commun. Senghor disait le commun vouloir de vie commune. Il faut que ñu sàmm loolu, il faut que ñu aar ko ci télé yi ak rajo yi ak télé yi ñu nekk des moyens d'information. Et moi, je suis convaincu que la bonne information, c'est le sang d'une bonne démocratie.
Et maa ngi leen di gërëm encore une fois de m'avoir donné cette opportunité.
Merci.
Féliciter ñi ma fi nekk ñëpp. Am na ñu nga xam ne parfois ñu doorante, mais on se connaît aussi. Li ci am solo rek mooy ñu respect bi ñu am te je suis heureux aujourd'hui d'avoir partagé un plateau pour la première fois ak professeur. Et les autres, je les connais. Omar Faye. Omar Faye aujourd'hui, tout le monde pense qu'on est proche, mais Omar Faye parfois daf ñu doon dóor dóor yu métti sax même ci fédération bi ñu, mais loolu mooy démocratie aussi. Nit ñi war a jàngat loolu et je suis heureux d'avoir trouvé beaucoup de gens ici que je reconnais, que je connais, et c'est bien pour la démocratie.
Alors,
même si
prochain conseil des ministres.
Waaw.
Waxal son excellence monsieur Macky Sall.
Waaw.
Que waa Ndoumbelane ñu ngi koy invité solennellement, na ñëw toog ñu waxtaan.
Bu ngeen ma joxee lettre invitation bi.
Waaw, loolu xëy na dinañ ko régler.
Su ngeen ma joxee lettre invitation bi, danaa ko
Man dama koy wax noonu rek, na ñëw toog ñu waxtaan.
Su ngeen ma joxee lettre invitation bi, danaa ko àggale ba ci moom.
Jeex na. Alors merci beaucoup, monsieur le ministre. Merci également professeur Serigne Saliou Oumar Faye. Les filles, vous allez rester. Tey dañu dem Agi boo daay laay, dañu dem jëli la minute de Cheikh Cissé. Alors ñëwaat sur le plateau.
Étude Kantar 2022. Sen TV, classée première télé au Sénégal. La télé la plus regardée. Sen TV, la télé leader.
Lii mooy doy waar. Lu ñu defaree ci meññeet la, 100% naturel, amul chimique, du lor doomu aadama, dalay faj, di la dimbali. Poudre la booy boo rek jus d'orange, 15 000 francs lay jar. Constipation, raxas sa deret, may la kàttanu góor, lu ci mel ni moom musuñ koo gis. 78 598 06 06, boo ci wootee am bu authentique bi. Bii mooy àndalaa buri. Xam ngeen ko, dégg ngeen ko. 2019 laa ko commencé jaay, ne ko naan gisoo delloo ma ko. Diabète ak tension jàpp la ba néew loola kàttan, amu ci morom. Hémorroïde bu dugg mbaa bu génn, daf koy dagg ci saasa. Coono ak biir buy def ngelaw moo ci mën. Ñetti néew kàttan yi am ci góor yi, bu ko fa fekkee benn kaas la, waxuma butéel bi de, daf koy dindi. Di nga yëg sa bopp, di nga am bànneex. Mooy àndandoor bi góor war a ànd, ndax du nettali, dana la dimbale te am na sutura. 77 478 12 12 nga am bu baax bi. Am na beneen boo xam ne duñ ko génnee télé, rawatina weeru ko, rawatina télé bu mag bi la di Sen TV. Bu saawara gàttee mbaamu tuuti moo ca mën. Wooteel ci numéro yi affiché, ñu jaay la ko ci sutura. Mbokk yi, Cheikh Ahmed Cissé mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu ñu teew ci plateau bi ak seeni invité. Maa ngi nii Muxtaarul Hadis laa téye di war a firi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ju mu wax ci ñun, ndax boolem wax dëgg la, waaye téere yi jógee ci Yàlla ci gën a wér, alquran na ca gën a wér. Bu ko weesoo hadis yonentu la, ndax moo firi alquran. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett yi la ku mu nekk ci yow, Yàlla dina matal sa imaan. Benn bi mooy Yàlla gënal la, Yàlla ak yonantu gënal la lu mooy Yàlla ak yonantu. Bul teg kenn ci kaw Yàlla ak yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy nga bañ ak xéeféer comme ni nga duggee ci safara si benn yoon. Xam nga da ngay bañ a duggaat, na nga bañee noonu xéeféer. Bépp bàkkaar boo def ba tuub ko, na nga ko bañ comme ni nga bañee dugg ci safara duggaat ci. Beneen ba mooy képp koy bëgg, na nga ko bëgg ngir Yàlla. Lu jafe nag, bëgg ngir Yàlla, nit ñi mënuñ koo xam, waaye lu sax ci làmmiñ ñi la. Day gis góor gu xemeem jigéen sax na ko dama laa bëgg ngir Yàlla. Jigéen ju bëgg a mbaraan góor na ko dama laa bëgg ngir Yàlla, topp ma la ngir dara. Kuy topp nit war nga koo topp ngir dara, waaye bëgg ngir Yàlla degere la maqamal ku fa yeggut bu ko wax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ñetti la ku mu nekk ci yow, Yàlla dina la may yërmandeem, dina la dugal ci àjjanaam. Mooy képp koo xam ne su ko Yàlla mayee mu sant ko, du ko jiiñ benn doomu aadama, Yàlla rek lay gërëm. Ak képp koo xam ne su ko nit defee lu ñaaw mu jéggal ko. Ak koo xam ne su tuub mooyee Yàlla day gaaw tuubaat. Ñett yi kum nekk ci yow, Yàlla dina la yërëm te dina la dugal ci aljanaam ga, ndax buur la bu yaatu bu mën a jéggale, boo xam ne ku ko jéggal mu jéggal la. Beneen bi yonentu mu ne ñett yi la ku mu nekk ci yow, Yàlla dina la xisaab xisaab gu oyof yowmal xiyam, te it dana la dugal ci aljanaam ga. Ñett yi mooy mayal ku la xañ, nit am mayu la nga am may ko. Beneen ba mooy na nga jéggal ku la tooñ. Beneen ba mooy nit ki su la dogoo ne banaa ko, bul ko dogo, bul ko bàyyi. Lii mooy makaarimal axlaaq. Réew mi ñëpp a baax, waaye suñ ne makaarimal axlaaq, Baye Abdou Karim rek la ñuy xalaat. Maa ngi koy ziyaara, di ziyaare mboolem soppee Cheikh Fallou Mbacké ak ñi ko gëm. Yal na la yokk seeni leer te yàggal ñi fi ne. Beneen bi yonentu mu ne ñett yi la ku mu nekk ci yow, Yàlla dina la sàng malaanam sutura te dina matal sa gëm Yàlla. Mooy kuy jëflanteeg doomu aadama yi ci wax ak jëf, jëflante bu yiw te rafet, Yàlla dina la sàng sutura te dina matal sa gëm Yàlla yowmal qiyaama. Beneen bi mu ne ku sàmm ci liñ sib ngir bañ a egg ci lu xaraam.
Kooku ku ko def, Yàlla dina la musal. Mawlaaji Abdoulaye Niass ku sàmm la woon, ñu ngi koy xalaat di ziare mboolem njabootam, di nuyu wala Cheikh Mouhamad Ndiaye Rahma mi nga xam ne njabooti Mawlaaji Abdoulaye yëpp la fonk, moo fa teewal président, di def lu baax ak lu yiw te du ko booleeg wax. Beneen bi mu ne na nga am dal goo xam ne ñi gëmut Yàlla amuñ dalam. Xanaa xamoo gëm Yàlla ak jaamu Yàlla daf lay jox dal ak xol, lu mbiri métti métti nga mën koo muñ. Bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ñett yi ku mu nekk ci yow, bés bu ker amul yowmal xiyaam, tàngaay ba da baxal xeli ru xool xeli nit ñi ak yuuru nit ñi, Yàlla daf lay jël teg la ci ron xarasam ga ker gi sedd googu. Lii kay ñun ñëpp bëgg neen ko. Ñett yooyu yan la? Mu ne koo xam ne bu seddee da ngay jàpp ak lu ndox mi sedd sedd, doone dafa sedd damay xaar ba mu tàng ma fay suba, déedéet. Ñaareel ba mooy kuy dox jëm ci jumaa ci lëndëm taragaloo benn agresseur. Ñetteel ba mooy ku amul, dëkku fa, étranger la, nga mën koo jox ci sa lekk. Kon yéen ñiy joxe lekk, marmite de cœur yeeg lépp ci weeru koor wi, yàlla na leen Yàlla fay. Li ma ci jaaxal kay mooy da nga gis cas social buy def cas social, yow amoo wër di taxaw ci mbedd yi may ma ma jox nit ñi ñu lekk, amoo topp nit ñi jox leen ma ma joxe, ku ne nga invité laaj ko xaalis. Dama ci gis ne dilan ci da ngay laaj million joxe 500 000. Su ma xalaat la rek ak lenn lu ma gis, du ñëpp. Kon ku am na nga joxe, ku amul bul joxe, du force. Waaye cas social buy ñaani di joxe ci weeru koor wi, bu dee jaamu Yàlla it sonnal nit ñee ngi ci. Wax nag dafa neexut, surtout bu daanoo ci yow danga naan man lay gaarwaale wala man la wax, waaye waxi Yàlla mooy ni ñu mëtee rek, surtout jaam boo xam ne Yàlla day waxee ci moom. Maa ngi nuyu ñu teew ci plateau bi, di leen dalal jàmm, di wax ne waxtaan bi am na solo, ñu ngi koy topp. Jàmm, yërmande, barke, yal na ko Yàlla def ci ñun. Ku bëgg ci garab yi, 77 478 12 12 nga woote, luñ la jaay maa ko garanti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Teewlu leen seen émission Grand Plateau, ñu ànd si ak
Free ak ay pass internet yu gaaw te yomb moo leen di gunge diiru koor gi yépp ak seen émission, te di leen ñaanal kooru jàmm.
Soboa ak boisson yi mu ñu indil Wood Cola, Yuzu, Gazelle, Top ak Vimto, Supermint, tàngal bu bees taax, weex tàll te di sedd guy. Express Cash bu Ecobank di leen ñaanal kooru jàmm. Kabirex, magasin électroménager bi gën a mag ci Sénégal, nekk Sacré-Cœur, Kër Massar ak Kaolack. Kooru jàmm ak Auchan, Auchan, moins cher tout le temps. CSD Building di ab société 100% sénégalaise, doon ab acteur de référence ci domaine immobilier fii ci Sénégal, ak Transvimi ñaax askan wi si taxawu ndongo daara yi ngir ñongal seenu nekkin. Warga Ria, warga piir la, neex na, set na te sell na. Warga Ria di ngeen ko fekk si bépp boutique ci njëgu 100 francs dong. Bazin Foussinéguer, Impérial Diamond, bazin de haute qualité, disponible chez Lama Boutique. Au Kayar, ndox mu sell te neex. Héritage Couture by Modou Gueye, Ndindi Kër Galas Accessoire, Bijouterie La Solution, Diwan Décor, BD 360 Déco, Sen TV ak i partenaire am ñoo leen di ñaanal kooru jàmm.